Xam naa ne tabaski gi ala dawme na, te dañu ne tabaski c'est Papa Ndiaye. Bu ñu ne Papa Ndiaye nag, am na soxnaam su ne ci kër gi, mu di Awa Ndiaye. Ñu ràññee woon ko lool, jékki-jékki gisatuñu ko ci li nga xam ne moom moo di écran yi. Tey nag du ñàkk ñu gis Awa Ndiaye, xool ko moom itam naka lay bégale Papa Ndiaye ci biir tabaski gi. Mais wax ñu dara ci Awa Ndiaye balaa ñuy dem xooli Awa Ndiaye ci ban situation lañ koy.
Waaw, bés bu rëy la. Bés bi sax permettre na maanaam Awa Ndiaye gëj na génn ci télé yi, waaye bés bi moo ko laaj. Bés bi bu laajee ñu ubbi waxande yi, ñu ubbi ko. Bu laajee ñu ubbi ko farfoor yi, ubbi ko. Du dëgg. Awa Ndiaye nag, lu ma mën a wax ci moom mooy sama soxna la. Ah, mu ngi may jàppale, ñu ngi ànd di suturalante, ndax àdduna suturalante la, ah, ak jàppalante. Ah, ku ci nekk xam sa moroom, xam ni nga ko war a téye. Yaa ngi dégg, ñu ngi dund dund boo xam ne mooy dund gor. Àdduna kenn mënta wax ne maanaam àdduna fenn neexut. Àdduna Yàlla moo bind doomu aadama mu ñëw fi ngir muñ. Kon boo gisee koo xam ne nar nangu naa ànd ak yow muñ, kooku amoo loo ko fayee. Awa Ndiaye nag, ku nekk xam na ne maanaam ba may ànd ak moom yàgg na lool, ba ñuy nekk xale la ñuy ànd ba léegi. Ah, mu bëgg ma, ah, yaa ngi dégg, muñal ma comme ni ma ko waxee nii, ñuy déggoo di par waaw, on partage les choses. Waaw, on partage les choses, on s'amuse, Parfois on sort. Oui, vraiment mu nekk lu couple boo xam ne la couple bu neex la, ndax ay couple ñaari doomu géwél lañ. Xam nga, yenn saa ñu bëre, yenn saa ñu dund doomu bàjjan. Mu doomu bàjjan mooy maanaam, ah, toi tu m'emmerdes, comme qu'on dit, ah, mais yenn saa, ah, je suis ému day ñëw. Moo tax ñu ne àdduna loolu la, àdduna bég la ak waxtaan, ah, ak diisoo, ndax moom xale la, man xale laa. Kon li war suñ diggante rek mooy maanaam ñuy jéggalante, di jàppalante.
Ñaari xale bu ca ngéwél raxee day neex de.
Xam nga maag Awa Ndiaye, xanaa ma ne am na ñoo xam ne li leen di jaaxal mooy Awa Ndiaye ak Pape Ndiaye nan lañ war a bokkee kër. Man nag man maa xaw a timide. Xam nga man bu ma joué wul aar rek, parfois ni may gisee nii ci sama aar, bu ma joué wul xarum yar la. Est-ce que xam nga loolu? Mais nag moom xam nga moom Awa Ndiaye moom ay bagages la yor moom. Waaw, moom mooy yëngal kër gi.
Mais papa, li ñëpp di laajte mooy Awa Ndiaye, bi nga ko takkee dafa bàyyi fecc bi, gisatuñu ko. Yaa sàkku loolu wala moom moo bëgg a toog sëy?
Waaw, non, xam nga moom tamit bu lu ma ko bëgg bëgg bu loolu, bu ma ko bëggoon bëgg bëgg ko te bëggu ko it, ànd bi du yàgg te duñ mën a dem. Mais dafa fekkoon tamit, xam nga nit ki boo ko bëggee rek, ah, yenn liñ naan li ki la ba bëgg bëgg ba bëgg la, loo ko mënti defit du ko gis, ndax mbëggeel ga lay xool. Xam nga yenn saa nga gis ñaari nit ñoo xam ne ay nit dañuy nekk, dañuy dëkk, dañuy yëg dëkk Las Vegas. Waaw, ñoom ñu dem ba Kuppantum, ah, ñu dem ba Kuppantum, dëkk fa ci benn néegu ñax, di fa dund loo xam ne ñu nekk Las Vegas duñ ko dund. Love la nday. Mais xanaa xamoo ne àjjana, xam nga fu mu nekk? Voilà, tey ma wax la ko nag. Àjjana du lu ñuy gis, àjjana lu ñuy yëg la, àjjana ci xol la ne. Yenn saa nga gis koo xam ne day tabax étage, àdduna naqar. Yaa ngi dégg, gars yi dañuy jaawale rafet ak neex. Ça fait deux kii nu Bilal.
Bu la dàqal yow, rafet ak neex?
Neexama dàqal, ndax rafet neex laa cay wut. Yaa ngi dégg, xam nga fi lu tax ñuy daw jaan. Jaan rafet na lool waaye neexut. Xoolal ci xoolal xoolal jaan rek, bu la rombee ak melax melaxi di yaram mu dafa liis, waaye kenn bugg koo gis parce que neexul. Ah, yenn saa nga gis lekk boo xam ne dafay jaxasoo. Xoolal suppu kànja rek, boo ko tegalee étranger wala boroxe, dana wuu duma ko lekk, waaye buñ la boo ko mosee da ngay toog. Waaw, léegi nag loolu mooy maanaam neex. Neex lu ñuy yëg la. Yenn saa da ngay gis koo xam ne tey fi mu toll nii, gis nga nit ki boo ko bëggee rek, boo ko bëggee rek di ngeen mën a nekk, seen dund dina neex. Parce que dund pom du pom moo yor dund, parce que da nga dem ba pom bi moom di nga ci saturé moom. Bu dee Bu dee fooy dem, da nga dem ba benn instant génn dina la soof. Mais ki nga bëgg, boo koy gis moo dem génn nga, boo koy gis xam yenn saa nga gis koo xam ne tamit benn waay dégg naa dafa doon doxaan benn gel. Bi mu koy doxaan léegi am benn jamaaleem boo xam dafa ñëw foofu pour wàññi ko quoi. Fekk waa ji mbedd maa ngi seddu guy. Waa ji sol seulement di toog di xaar gel bi ci suuf. Léegi jamaale bi ñëw dóor ko si moom, waaw, boo xam ne kiwiir la quoi. Ñëw na saa waay, waaye yow mais fils, xanaa yow, xanaa yow seddoo sedd bii de day wàññi waa ji. Waa ji na ko sedd xolo koy yëg te muy dëgg. Tey sa waay li nit ñi di yow li nit ñi naan waaye sa waay nangam ak nangam, yow doo ko gis parce que lan la? Mbëggeel, bëtu mbëggeel. Olof Njaay dina bëgg bëtu mbëggeel xoolatul melo. Kon nañu ñaan Yàlla, ñun ñi ànd Yàlla nañ bëggante rek. Buñ bëggantee, kilifa yi noppalu, ñëpp noppalu.
Moo tax nga way Awa Ndiaye way wu rëy wa, noo ko waye woon?
Waaw, Awa Ndiaye bu dul woon sax war naa ko woy, bu dul woon sax mbëggeel gi rek war naa ko woy ci niñ àndee. Dañoo am jaar-jaar, dafa yàgg. Woy wi xam naa bu ñu yeggee ci suuf laa koy woy.
Sa ban clip la la Awa Ndiaye njëkk a feccal?
Bu ko ràccati, bu ko ràcc sarax raja banja. Te ndeysaan kilifa tamit moom moo mu ànd ak ñoom njole sonn ca tamit torop, ànd ak ñoom ay sata. Waaw, clip bi daanaka ñun ñëpp ko def. Pape Ndiaye Thiou, Njole Taal, Amary Badiane, Ahmed Thiou, yaa ngi dégg gars yi am Umu Saw, Ndey Guèye, ay dadada Vienna Bongo, ndeysaan moom tamit sama rakk jooju mu ngi woon ci clip ba. Ñi nekk ci clip bi tey bu ma koy lim du jeex. Artiste daanaka artiste Ndakaar yi ñëpp ñëw ci clip bi jàpp ngir mu neex, ndax man mbokk seen mbokk laa, seen xarit la, waaye Awa Ndiaye tamit seen doomu ndey la.
Boobu fekkoon na ngay jël Awa Ndiaye wala après clip bi la?
Non, boobu on sortait.
Sortait ensemble.
Way boobu ñoo ngi génn, maa ngi koy labat. Waaw, ba pare boobu tamit maa ngi xanaa xam ne aw man nag Awa Ndiaye magam laa doon àndal. Pape Ndiaye Thiou moom laa njëkk a xam sax ne Awa Ndiaye, man xamoon sax Pape Ndiaye Thiou am na rakk bu mel ne Awa Ndiaye. Boobu man ak Thiou ñoo daan ànd di tukki di dem fu ne. Yenn saa ñu jógee États-Unis wala jógee Angleterre, bu ko defee Thiou ñëw ñu ànd Kaolack def fa un mois tëdd. Yenn saa ñu dem tëggi suñuy programme ñëw ñu naan ñaari Pape Ndiaye yi, Pape Ndiaye Thiou, Pape Ndiaye Coppet. Ba Yàlla benn bés ndeysaan may tëgg benn xew fële Pikine. Danaa la wax nag ne ma xamee ka wax lii lépp ci tabaski gi. Yéen nag de neexaay tabaski gi moom leen jàpp ba ngeen ubbi samay mbóot, tabaski gi jeex nag, ah ma weeru fi. Xam nga tabaski nag li ñu naan géwél bu reppee ci xare lu mu ji lu mu jiin xeeb. Tabaski gi nag bu ndawal li neexee ak moutarde li rek ah.
Non, tey yaa fi wax ne tout est permis.
Tout est permis ndax tabaski gi nag, ndax tabaski bu tabaski jeexee nag bu ma kenn yàpp wala naa grand bee fi waxoon nangam. Tabaski ngeen yëpp ay ndéwénal la.
Wax ma ni nga xamee Awa Ndiaye rek.
Waaw, sama benn jigéen moo doon ngénte, moom lañ doon ngénte Pikine.
Ban année la woon loolu?
Awa Ndiaye xam na kii, mais nag te mu wax la ni ma ko doxaanee ak xam nga ni ñu ngi xamante yëpp. Xam nga léegi moom day yenn day fa dafa am na yoo xam sax du moom moo du ko fàtte. Mais maa ngi fàttaliku benn ngénte laa doon tëggal ku ñu naan Maam Jaara kii Ndiaye, benn jar kii rakk la sax ci Fallou Dieng, ma koy tëggal ngénte maa ngi ndongoloo. Jour boobu ma bi ma ñëwee wàcce sabari ba pare war a dem seeti Pape Ndiaye Thiou ndax mu ngi ca kër ga. Bi ma ñëwee fa laa fekk Awa Ndiaye ak ñoom Maam Basin. Awa defi yëf. Waaw, def affaire yu ay yu pànk rek. Ma ne ko Ma ne ko tegal ma taay.
Comme lan?
Ma ne ba Pape Ndiaye Thiou dafa génn, ma ne ko waaw yaay tegal ataaya rek.
Boobu loo jublu woon si tegal ataaya bi?
Ah, du ma rey temps bi laamisoo xool ndax waaw, xool ndax kii man manees na koo jël ndax Njaay nde ah waay ndeysaan. Ah, foofu la suñ diggante tàmbalee, ñu gisante, ah, soppante, bëggante ba Yàlla def Suñ digg. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, ah, muy ànd boo xam ne daal tey bu ma ci doon wax ay yu ma am na xam ne mu ko doon wax sax du mu fi jóg.
Donc ci kanam dañuy wàcc ci suuf xool Awa Ndiaye, bu ko defee am na si yoo xam ne moom it dinaa ko laaj, ñu gën a neexal tabaski gi rek.
Waaw.
Ah.
Tey tabaski day neex.
Mais ku la ñawal?
Lii nag sama benn tailleur moo koy xam nga man damaa am ay tailleur yu bëri. Maay mbokkom Sénégal, saa yu ma ñambaanee mu neex. Maa wo waa sab tailleur moo ma ñawal, maa ko woyoon tey dak yéen laa koy may, ndax dama ne dama ko génne tailleur. Xam nga, comme woy wi dama ko woyoon tailleur yi, nga xam ne chaque événement dañ koy tegal tailleur yi, ndax seen hymne la bu tailleur yi. Léegi nag damay bëgg chaque année dama koy soleel yére. Ren solal naa ko yére, defalaat morceau bi, ma defalaat ko beneen clip. Clip bi am ñàkkul ne balaa ngaa dem dinaa la ko njëkk a jox sax nga may ko gars yi, ndax parce que dama leen ko jox rek muy ndéwénal. Chaque année promettre naa leen ko, bu ma Yàlla mayee temps bi dinaa leen ko defal muy seen ndéwénal, muy tailleur yi, sama diggante tailleur yi, muy delloo leen njukkal. Ndax waaw, ndax dama daan def spécial sargal tailleur yi, defal leen ko soirée bu rëy, mais ren clip bi laay relancer waat, te clipaat ko. Bii nag sama xarit moo ko ñaw, kuñ naan Mora Couture. Gis nga, xam nga baat bi ordinateur la. Waaw, kii ordinateur la, bokk la gi ngay gi xale yi ñaw yi, kii ordinateur a ko ñaw. Muy koo xam ne tailleur international la, ñu baax ñëpp moo leen di ñawal, waaye jàpp na ne lu mu ñaw lu rafet rek man la ko war a jox. Bi mu dëkk see fii ci cité bi, lépp lu mu ñaw balaa ko jox, balaa ci jox kenn, man lay jëkk a jox. Kooku akasa Samba ma boole woon ak moom, sama xarit dalay ñawal. Mora Eva mi damaa bëgg nga ñawal ko ci ordinateur yi, machine yu bees yi nga génne, machine yi nga xam ne moo jommal réew mi. Damaa bëgg Eva mi ngi samedi sax, boo moytul sa samedi moom ngay sol. Waaw, samedi bii di ñëw. Mora, dégg nga loolu? Eva yaa koy sañseel ci maanaam spécial ndéwénal bi samedi ak Pape Ndiaye Coppet. Kon nag gars yi, rendez-vous bi baa ngi noonu, samedi la. Eva li mu war a sañse, Mora moo koy ñëw.
Macha Allah. Donc man itam ci jamono ji li ma sol, sama sœur Maam Diarra Fall moo ko ñëw depuis Fadia, borom Poroxaan Couture. Képp ku ko bëgg a woo mën na ko woo ci 77 092 00 06. Man it li nga ma defal naa la ko defal, moom dina la sañseel bu soobee Yàlla.
Ah waay waay, Eva, li moo tax ma bëgg yow sa émission, ndax yow ku la ko rimbax nga timbax ko. Yow da nga, yow ku la dóor nga fayu. Kon nag bu jour baawa, attention Maam Jaara, attention Mora. Mora, ñu ngi xaar sa loxo, que le meilleur gagne, ndax affaire bi dafa war a dem Seneweb. Eh, di ngeen web bi de bés boobaa. Ah, baara mbay ji, ceebu jën ji, salsa ji, techno. Pape Ndiaye Coppet woyoon na fi kii nu mu tuddee reggae, ah, ca Bob Marley ja, ca Papa Ndiaye ji ma xool. Mais ren di ngeen gis techno, di ngeen gis blues, di ngeen gis rock, di ngeen gis rythme blues.
Pape, ñu wàcc xool Awa Ndiaye.
Kii mooy Max. Xari moo ko doon defar. Dibiteri bële moo fay lakk. Ko baax.
Papa Ndiaye mi ñuy wax. Du Papa Ndiaye.
Barki Dembo Ndiaye la jóge Italie, Moodu Moodu la, waaye da bëgg Sénégal.
Seexul Xadim xam na ko.
Waaw, Sénégal rek la bëgg.
Doo Papa Ndiaye mais te doo Papa Ndiaye ma ca des, te doo Papa Ndiaye men wulul yow Papa Ndiaye.
Kon moom Papa Ndiaye ban la?
Moom mii mooy Papa Ndiaye mi nga xam ne moo bëgg Serigne Touba, bëgg Xaadim Rasul, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kii Papa Ndiaye mexe ata juwalo.
Max waay.
Papa Ndiaye yoo ndeene Ndeene Ndiaye.
Mexe xaada jiwaalo.
Papa Ndiaye mi ñuy bëgg a way.
Waaw.
Bokkul ak Papa Ndiaye mu bukaari mu sàmbaleen de.
Ah.
Biram Njéeme, Biram Njéeme, Biram Njéeme.
Waaw waaw.
Papa Ndiaye mi may waxal du Papa Ndiaye ya ca des.
Dëgg la.
Mexe ata juwalo.
Aïcha, nii lay demee. Comme spécial tabaski la ñu wax, moom lépp a ngi ci biir te lu ne ku ne ngi ci. Donc dañuy xaar Awa Ndiaye rek, bu ko defee ñu wéyal suñu waxtaan ak moom. Pape Aïcha, comme tabaski nii lay demee nag, derrière chaque grand homme y a une grande dame.
Tey ci Papa Ndiaye dañuy fekk si ki nga xam ne moom moo di Awa Ndiaye, xool ndaka la dressé table ji. Pape moom dafa mel ni tàngaay bi jàpp na ko sax ba mu summi grand bu ba teg na le.
Ndax damaa bëgg añ, damaa fas yéene añ.
Waaw.
Añ da ngay wàññeeku, da ngay sumi ko wàññeeku.
Donc dañuy ànd dugg ci biir. Bu ko defee ñu xool Awa Ndiaye, xale yi ndaka la ñuy dressé ak li nga xam ne moom moo di tabaski bi. Lakk yàpp bi pare na ngir waajal rek avant première bi mos tuuti. Bu ko defee ci kanam deuxième round bi daal di ñëw. Pape, deuxième round bi, waaw, deuxième round bi daal di ñëw.
Xam ne dugg ngeen foofu.
Awa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Eva, sama turandoo.
Sénégal namoon nañu la.
Bu baax, xam naa loolu moom. Loolu moom sentir naa ko bu baax sax.
Ñu wër la tey, lu xati la fii fekk si la jouru tabaski, fa seeni waxtaan ak yow. Naam, bu fekkee ne que yombul woon ndax sénégalais yi ñoo la namoon, gëj laa gis. Lan moo tax Awa Ndiaye làqatu?
Ah, li tax ma làqatu nag moom, defe naa Sénégal yëpp xam nañ ko, ndax léegi boo xoolee dootuma xale, am naa njaboot, macha Allah, ñu majeur. Donc yoon la ñu toog rangé wu, concentré wu ci xale yi tuuti.
Ñu doon la gis tey, Awa Ndiaye doonoon fecckat boo xam ne mësuñu woon lim benn fecckat wala ñaar fii ci jigéen ñi Sénégal te tudduñu ci Awa Ndiaye. Bu ñu demee tey ba gisatuñu Awa Ndiaye ak fecc bi léegi ni mu demee, donc lan la Awa Ndiaye di yëg actuellement? Da nga nekk ci leneen wala lan la?
Nekkuma ci leneen lu dul toog ci sama watu njaboot ak sama kër. Ci loolu rek laa nekk, nekkuma ci leneen. Fecc bi aussi yëguma ci lenn lu dul kii la na mu tudd, passage la. Da ngay jaar jàll, après keneen day ñëw jaar jàll. Ñeneen ñi tam, macha Allah, ñi ngi bay seen waar comme il faut. Ça dépend rek ci ni nga bëggee yow dundee sa life. Waaw, dama choisir toog parce que loolu laa doon. Waaw, am na loo xam ne moom boo ko doonee loolu rek ngay def.
Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Papa Ndiaye?
Sama diggante ak Papa Ndiaye lu yàgg la. Lu yàgg la parce que bi ñuy xamante xale lañ aussi. Ma nekk ak moom, njaboot ak moom, maa ngi toog di sëy, di muñ aussi, toog sama kër comme ni ko sama yaay bëggee, comme ni ko sama ay mbokk bëggee, comme ni ko samay ay mag bëggee ak sama kilifa, sama wayjur yëpp. Ma leen ci profité di leen ci santaale ndax loolu rek lañ ma sant. Ma toog sama kër, ma muñ, ma sëy, loolu rek lañ ma sant sama famille, loolu rek laa mën def. Boo xoolee nag, du ngóora, du ngóora, ndimbalu Yàlla la ñu am bu baax, ñu koy sant Yàlla sunu borom ak liggéeyu ndey, mais du suñu ngóora sax. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax aussi.
Lan mooy sa secret ba Awa Ndiaye ba mu duggee ci Papa Ndiaye ba tey, naam bu fekkee abandonné na milieu bi, mais kenn dégg ko si lenn loo xam ne rek dañu naan Awa Ndiaye jabaru Papa Ndiaye ba?
Loolu mooy comme li ma la wax, lu ma doonu la. Sama yaay xamul lu dul sëy, sëy rek la xam, sëy kese la xam. Loolu la def, ñu gimmi fekk ko ci. Gisuñu lu dul mu toog di sëy, gérer njabootam, takk ndiggam, di liggéey. Moo tax ñun aussi mënuñu def leneen lu dul loolu. Bu ñuy xool rek, bu ñuy xool ci moom rek, dañuy gën a toog rangé wu. Mooy comme li ma la wax léegi, du suñu ngóora, mais ndimbalu Yàlla lañ am ak liggéeyu ndey.
Début bi ngay bàyyi fecc dugg ci sëy bi carrément, metti woon na si yow wala? Parce que commencé fecc, nit ñi xam la, nga am benn succès bi, jékki-jékki arrêté loolu, toog di sëy te Yàlla tax.
Mettiwul, non, mettiwul, mettiwul, parce que sëy dafa nekk loo xam ne sunu borom moo ñu ko digal, te ñun ay jigéen lañ, sëy rek lañ war a def. Leneen luñ ci boole rek da cee bokk, mais jigéen moom sëy rek la war a def, warul def leneen lu dul loolu.
En tant que benn ancienne fecckat boo xam ne mën naa nekk ràññee woon nañu ko lool, comme ni ma ko waxee woon sànq, tey booy gis xale yi di fecc ak yéen ni ngeen doon feccee, différence bi lan la?
Différence bi du dara lu dul ni ma ko mën a waxee mooy lu nekk jamono bu nekk ak la cay xew. Xale yi tey nii ñu def nii dafa xew, lu xew la. Ñun aussi bi ñuy fecc, ñun noonu rek lañ mënoon def. Jamono bu nekk ak li ciy xew. Xale yi li ñu kiyee nii dafa tombe ak seen jamono, dafa tombe ak seen jamono, vraiment dafa tombe ak seen jamono.
Est-ce que marqué na la tey ngay seetaan télé benn clip boo xam ne gis nga xale yi di fecc, nga jékki-jékki am loo yëg ci sa yaram, parce que la fa nekkoon da ngay bëgg muy dekkiwaat?
Dëgg la, mais dafa am loo xam ne man dama koy xawma lan la, dama koy fàtte, dama koy fàtte sax. Man damay nekk ci dara bañ ne noonu la, Su ma duggaate ci loolu, loolu laay gis, ab loolu laay gis continuer. Du ma reculer, du ma réccu, du ma dellu gannaaw. Damay nekk ci loolu rek, fas yéene cee sax.
Mais du la arrivé des fois affaire bi yëngal la nga bëgg a fecc?
Man foo ma fekk damay fecc. Sama kër gi fecc rek laa fi nekkee. Buñ tegee musique damay fecc, fecc rek laay def parce que dafa bokk ci man.
Feccatoo clip, mais yaa ngi feccal Pape ci biir.
Yaa waaw, ak sama njaboot ak sama xarit. Buñ toogee fii, buñ ma bëggee yëngal, da ngay jékki-jékki ku teg gis ku teg musique, su ko defee ma jug déconner, après toogaat, waaw.
Donc tey doon bésu it, bisu tabaski, lan la ñu Awa Ndiaye mën a wax ci bisu tabaski bi?
Xanaa di kontaan, di sant Yàlla, ndaxte fekke biñ ko fekkee rek doy na sant Yàlla. Moo tax ñuy kontaan trop, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ñu teewee ko ay déwén yu bari ci barke Alxuraanul Karim. Loolu rek la ñuy ñaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Am na ci laaj boo xam ne itam foog ma laaj la ko: kan mooy sa fecckat instant bii nii?
Instant bii nag.
Kan ngay gis muy fecc, nga yëg ne que yow kii ci say jamono ba nga ci tollee yaa ngi ciy yëg sa bopp?
Est-ce que xale yi ñu ngi feccati fecc yooyu? Parce que ku nekk fi nii da ngay bay fecc bi bareetul booy xool.
Lan moo fi am kon?
Business. Xale yi ñu ngi fecc, ñu ngi business, parce que koo ci gis sax mi ngi ku mel ni Njoletaal, mu ngi feccatul, mu ngi yëngu ci kiyam, ci waaram. Mam Basin mi ngi yëngu ci waaram, feccatul. Mbaaco Njaay mi ngi yëngu ci waaram. Umu Sow aussi. Xale yëpp ñu ngi ci seen waar. Dañ koy defee nii rek di déconner ak yooyu, mais ku ci nekk yaa ngi liggéey sa liggéey, vraiment yaa ngi liggéey.
Ñooñu tey bi ngay door yow ak ñoom la woon. Tey est-ce que amati ngeen relation yooyu, vu que génnatoo ci média yi te ñoom ñu ngi ci ba léegi?
Samay xarit lañ, dañuy déggoo tout le temps, dañuy déggoo. Sama ay waay lañ, sama ay xarit lañ. Lu ñuy def aussi dañ may woo: "Njaay, lii de am na, na nga ci dugg." Ma ne waa d'accord. Bu joxe jotee ma joxe, bu àndandoo jotee ma dem ànd ak ñoom. Amuñu benn problème, samay gaañ lañ ba léegi. Ñu ngi gisee, ñu ngi déggoo, ñu ngi nekk nice, te ñu ngi def ñoom tam li leen war, macha Allah.
Am na lu ma fi Papa Ndiaye waxoon, nee na ma fi woon su ma woyee Awa Ndiaye dafay mel ni dafay bëgg a tëj, maanaam woyu bees bi mu la bëggoon fental bi. Awa, xanaa su boobaa bu Pape woyee woy woowu jagleelaat la ko ngir am lu mu def, bu boobaa dinañ gisaat Awa Ndiaye fecc clip bi wala?
Si, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Bu boobaa retrouvaille lay doon, ancien gloire yëpp génn, mënul ñàkk.
Am na lu ma wax sànq, clip bi nga ko njëkk a feccal, ndax yow fàttaliku nga ko wala déet?
Si, bu ko ràccati la, fàttaliku naa ko. Bu ko ràccati, maa ngi ci ànd ak sama xarit Aïssatou Cissé, maa ngi koy nuyu de passage, ak Ndiolé Tall. Ñoom laa si àndaloon.
Ñu lay jaajëfal.
Umu Sow aussi, ñoom Ndey Jaw, Umu Sow, Ndey Jaw, Mame Bassine defe naa bokk ci woon. Ndey Jaw la, Ndey Jaw la, Umu Sow, Ndey Jaw la, Umu Sow, Aïssata Cissé, Ndiolé Tall, ñooñu laa ci àndaloon.
Tabaski gu ala dawme may ànd ci tey ak Papa Ndiaye Coppet ak Awa Ndiaye. Pape, am na loo ma diggoon ci biir wayu Awa Ndiaye wa nga ne ma balaa mu koy woy foog mu toog. Yaa ngi tiim sa palaatu yàpp nii, macha Allah, ah, di def say affaire yu baax, tiim sa ay fruits yoo xam ne macha Allah, lépp ci tabaski gi tey iid la. Donc dama lay jox micro bi rek nga woyal ma Awa Ndiaye wi ci ni nga ko bëggee.
Waaw, mais xam nga kii nu mu tuddati, Eva. Yee keroog moom laa wax benn góor fii, mu ne ma taasu la Awa Ndiaye. Ma ne ko mais man fi mu toll nii cassette yëpp Awa Ndiaye laa ci woy, ah, clip yëpp Awa Ndiaye laa si woy. Léegi fi mu toll nii loo leen bëggati?
Non, damaa bëgg nga woyal ma Awa Ndiaye nii, ma xool lan mooy doon réaction.
Ah, xanaa ñu jéem a kii rek.
Mais Pape, Awa bëgg na wujj.
Awa Ndiaye, Awa amul jigéen nag bu bëgg wujj, amul jigéen bu bëgg wujj. Loolu moom ci mag ñi la. Loolu bu wujj moom bu wujj moom amul jigéen bu ko bëgg. Bëggul wujj, Awa Ndiaye bëggul wujj. Ah, kon séeré séeri koko yamate ne la woy naa la, séeri sama ndaana du yamate na la awul. Séeri koko yamate ne la woy naa la, séeri sama ndaana du yamate ne la, séeri koko yamate ne la woy naa la, Awa Njaay baax na du yamate ne la. Waaw.
Ne la woy naa la séeri sama ndaanaan du yaa ma te. Xam nga nag maa ngi ko war a woy benn woy, am na benn woy bu ma ko tëggal, mais bëgguma ko woy fii. Après nag, après bu génnee, c'est que bu génnee répétition lay doon, répétition lay doon, du neex. Moo tax da ngay jël ancien woy yi rek, comme Papa Jibi Ba woyoon na ko, Thione Seck woyoon na ko, mais woy naa ko woy woo xam ne dama créé woon benn woy boo xam ne, xam nga musique dafa am noo xamee ne noonu lay doxee. Dama gisoon man boy yi seen grand la, ndax maa leen njëkk ci milieu bi. Ma gis Waali woy soxnaam, nu mu ko woyete woon, ngalam wurus wurus. Sidi Diop moo woyoon lan? Waali moo woy ngalam du Waali moo woy wurus, Sidi Diop woy ngalam. Ah, man leen man jamaa morceau bi ma tudd bi ma woy Awa Ndiaye jamaa la. Léegi nag loolu nag la ñuy xool lu mu doon jamaa. Léegi kële Waly Seck way na soxna ay dara. Sidi Diop nag moom xaw ma jabaram nu mu tudd, wa ab gelam la ko way. Sidi ku bon nga Sidi, téye té téye wuyu. Léegi nag comme que da ngeen di woy rek, seen grand moom tamit ñëw nee na moom yéen comme am ngeen wurus, kii am ngalam, moom am na jamaa. Léegi nag morceau boobu nag waroon na génn jamono yële, ci jamono bi ma génnee daju bi, mais après xam nga ma nekkoon ci ay affaire, comprendre nga. Mais loolu lépp, comme li ma la wax ci kaw rek, jigéen ak jëkkëram, li ci am rek mooy maanaam ku nekk di jéem a bégal sa morom ca ni nga ko manee, wax ju rafet, ah, xalaat loo xam ne boo ko defalee sa soxna mu siggi, comprendre nga. Ci du question rek da ngay takk jabar ñu ne la maanaam dafa bëri nu jëkkër mën a bégalee jabaram. Te tamit li woykat yëpp woy seen jabar yi, moom mérité na ko, comprendre nga. Am na mérite boo xam ne tey fi mu toll nii bu ma ko woyee Sénégal duñ ne Pape Ndiaye dafa tricher woy wi, ndax man du ma woyantu comme ni ko Thione Seck waxoon. Man balaa ma woy damay gis lu tax ma woy. Léegi nag après dañuy dégg ñu ne après woy wi dañ naan lu tax Pape Ndiaye ne Awa Ndiaye jamaa la. Foofu nag la ñuy xaar woy wi. Li ne ah, bu ko gaa yi déggee ba ma décortiquer, dugg fii, dugg fii, dugg fii, génn, ñu ne waa gaa ah, wax dëgg Yàlla Pape Ndiaye li mu wax dëgg la. Léegi lu woy woowu nag na ko Sénégal yëpp xaar. Moo tax ma ne woon ci télé bi ne man tëjaguma, ndax Awa Ndiaye dafa am woy bu ma ko war a woy te woyaguma ko, comprendre nga. Léegi nag kon incha Allah morceau boobu na ko Sénégal yi xaar, mooy jamaa ji, waaw. Lu may tàggoo mooy maanaam ah, di nuyu Sénégal gépp, di baalu ñëpp àq, di leen xamal ne man Pape Ndiaye kontaan naa ci yéen ñëpp. Bés bi moo noon occasion boo xam ne vraiment boo leen gisee niñ ko doxalee sax, dama ubbi sama kër. Awa Ndiaye daañu ko gis ci yu demee nii, waaye dama ne maanaam nañ wax kër gi ne ñëpp génn, ndax bés bi mooy bésu jullit yi, bés bi mooy bés bi nga xam ne lépp lu waay yoraloon doomu aadama ci lu baax na ko wax, lépp lu waay jàppaloon doomu aadama ci en na ko ba. Yaa ngi dégg, bésu purification la, bésu yeesal sa bopp la, bésu dagg sa bopp la. Ah, mel ni roy ne maam Ibrahima ak Hajara. Gis nga couple bi boo ko gisee loolu laay symboliser, comprendre nga. Kon yàlla na Yàlla dolli jàmm Sénégal. Man Pape Ndiaye Coppet kontaan naa trop Eva, ndax yow saa yu ma xewlee wala saa yoo dégg dara dugg nga ci biir kër gi, yow bëggoo ma présenté ma paal, doo bëggoo sama defet, bëggoo sama dara yàqu. Ba nga ñëwee ci kër gi ba léegi loolu ngay dox. Awa Ndiaye yàgg ngaa bëgg ma def ak moom émission, ne ma ah, ma ne la nag dañuy bàyyi bu bés boo xam ne boobu Saint-Valentin sax nga ko bëggoon, te xam nga Saint-Valentin bu ma ko defoon xale yi ñoom tamit dañuy jéem wuti Valentin. Léegi nag kon yëf yi man daal li ma mën a wax mooy te tey comme ni ma la ko wax, damaa kontaan, damaa kontaan, barke Serigne Saliou Mbacke, damaa kontaan, ndax lii rek la ñu am. Eva, li duuf ci nag wi xajul ci cin li, ñuul mënta weesu kukk.
Awa, loo ñuy tàggoo? Kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan Eva, di la remercier ci déplacement bi nga def ñëw fii Te c'est pas la première fois nga fiy ñëw, ñu lay xaar yeneen i bés aussi, parce que ku baax nga, ku ci jàpp nga aussi. Merci beaucoup, kontaan nañu.
Merci beaucoup, c'était tout ci visite bi nga xam ne defoon nañu ko tey kër Papa Ndiaye ak Awa Ndiaye. Ku
Mais laaj ko du mu xamante.
Ah, ma laaj ko nu ngeen xamante ba xam moom jàpp na ko ba tey am déet.
Moom du wax na la ko.
Mais moom lu ko neex ci sax.
Mi ngi noonu, te yow pare woon nga ci émission ba pare. Moom comme wax na la ko rek, baax na.
D'accord. Pape ci boppam sikk Papa Ndiaye. Donc fidèle internaute de la Seneweb TV, seneweb.com, Papa Ndiaye ak Awa Ndiaye la ñu àndaloon léegi léegi, waaye du ñàkk ñu demaat xool yi ñeneen ñoo xam ne daañu waxtaan ak ñoom tey ci bés bi. Léegi léegi ci kanam ma àndaat ak Bilal.